أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Insha allahu taala nu fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu bindub tafsir. Ñi ngi yemoon ci laaya 18 ci suratul Xadiidi. Kon ñu war a tàmbalee insha allahu taala ci laaya 19. Sunu Borom tabaraka wa taala di wax naan: walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humu siddiquun. Yàlla nee na walladina, gaaña nga xam ni, ak gaaña nga xam ni, amanu, gëm nañu Yàlla, wala amanu, gëm nañ, billahi, ca Yàlla, maanaam gëm nañu Yàlla, dëggal Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, wa rusulihi, ak yonentam ya. Walladina, ak gaaña nga xam ni, amanu, gëm nañu, billahi, ca Yàlla, wa rusulihi, ak yonentam ya. Nee na ulaika, yooyu gaay day, hum, ñoom, as-siddiquuna, mooy ña nga xam ne ñooy ña dëggal, mooy ña dëggu. Kon de dëggu gii, boo bëggee sun Borom tabaraka wa taala boole la ci, da ngay gëm Yàlla, gëm yonent yépp. Bul wax rekk ni damay gëm Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu jeex. Bul wax loolu. Bul wax ni damay gëm Yàlla ak yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam mu jeex. Bul wax loolu. Bul wax ni it damay gëm Yàlla ak yonent Yàlla Muusa wala Ibrahim wala Idris wala Adam wala Nuux wala nangam sax mu jeex. Déedéet, da ngay gëm Yàlla ak mboolem yonent yi yépp te doo ci tàqale kenn ak morom ja. Noonu la ko sunu Borom tabaraka wa taala waxee ci weneen saar, mu ni: walladina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu bayna ahadin min rusulihi ulaika sawfa yutihim ujurahum wa kaana allahu gafuran rahima. Yàlla mu ne ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waaleykum salaam, ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm yonentam ya, te duñu tàqale benn yonent ak morom ja. Nee na ñooñu de suñu Borom tabaraka wa taala dana leen defal, dana leen fay seenug fay ba noppi. Borom bi mooy jéggalaa kon di yërëmaa kon. Kon amul benn yonent booy tàqale ak morom ja. Yàlla waxaat na ci weneen saar mu ni: amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qaalu samicna wa atacna gufranaka rabbana wa ilayka almasir. Yàlla daf ni yonent bi Yàlla bi day gëm na li Yàlla wàccee ci moom muy alquranul karim. Jullit ñi yépp it ànd nañoo ak moom gëm li mu gëm muy alquranul karim, shariatul islamiya. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi. Nee na ñoom ñépp nag dañoo àndandoo gëm Yàlla, wa malaikatihi, gëm malaakaam yi yépp, wa kutubihi, gëm mboolem téere yi Yàlla suñu Borom bu wàccee lépp, wa rusulihi, ak yonent bi. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ñoom ñépp nag dañuy ànd wax ni du ñu tàqale benn yonent ak morom ja. Dañuy wax ni wa qaalu sami'na, ñun de Yàlla dégg nañu alquran ji nga wàccee ci ñun, waaye nag wa ata'na, gëm nañu ko. Dégg nañ li nga wax ci ñun, waaye gëm nañu ko, muy alquran ji.
Léegi ñun leen rek la ñu bëgg Yàlla sa suñ borom, leen rek lañu bëgg mooy gufraanaka rabbana, sa njéggal rek la ñu bëgg yow suñ borom, wa ilayka almasir, ndax kat wér nañu ni ci yow dong la ñuy mujjiwaat ëllëg. Kon walladina amanu billahi wa rusulih ulaika humu siddiquun. Yàlla nee na mooy ña nga xam ne ñoom ñooy ña dëggu, dëggu ci wax ak dëggu ci jëf. Yàlla mu ne wa shuhadaa, ña nga xam ne dañoo shahid, dañoo xeex jihaad fi sabilillah ba ñu rey leen ci yoonu Yàlla, mooy shahid. Wa shuhadaa, ña nga xam ne dañoo shahid, lahum inda rabbihim moo ci topp, waaye ñu dem lahum ñeel na leen ñoom ajruhum ca seen borom, ca seen ajruhum seenu pay, inda rabbihim fa seen borom. Am nañu ak pay bu nekk ci seen borom tabaraka wa taala. Wa nuuruhum, ak seenuk leer dafay jolli di kawe doon lu màgg ëllëg yawm alqiyaama. Nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim bushraakum alyawma jannatun tajri min tahtiha al anhaar. Noonu la demee fii wa nuuruhum ak seenuk leer. Léegi nag sëñ ba, am na lu ñuy wax as-siddiq ak ash-shahid. As-siddiq mooy koo xam ne mooy ku dëggu, ku dëggal. Da ngay maanaam waa jii day lépp lu mu la wax dëgg la, lu mu la nettali rek dëgg la, kooku ku dëggu la ci ay wax. Waaye nag ku dëggu la ci ay jëf mooy lan? Li mu lay wax ak ay jëfam benn lay doon, maanaam wax ji ak jëf ji benn lay doon. Tey li muy jëf ci suuf ak li muy jëf ci kaw benn lay doon, amul ngistal. As-siddiq. Léegi nag am na ku ñuy wax ash-shahid, mooy ki nga xam ne dafa shahid, dafa xare xeex ci lislaam, jihaad fi sabilillah ba ñu rey ko, kooku dafa shahid. Ah, loolay shahid. Donte nag am na yeneen shahid yoo xam ni ku dee ci lakk, ku dee ci ndox, ku dee ci biir buy metti, ku deenu ci kër ga màbb na sa kaw, yu mel noonu. Loolu yëpp ay shahid la ci ay yeneen leeral yonent bi jàngale. Waaye nag shahid bii suñu borom di wax mooy ki xare ci lislaam ba daanu ci tool bi, kooku shahid la. Léegi nag sëñ ba, as-siddiq ak shahid, kan moo ci ëpp garaat ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala? Ash-shahid moo ci ëpp garaat, ash-shahid moo ci ëpp garaat. Ah ndaw, shahid moo ëpp garaat. Su ko defee daa mel ne as-siddiq nag moo ëpp garaat. As-siddiq moo ëpp garaat ci ni ko suñ borom bi leeralee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu tax Yàlla ñaare buy lim day lim ñi ëpp garaat, teg ci ña ca topp, teg ña ca topp, teg ña ca topp ba keroog muy jeex. Yàlla def ni wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqan. Yàlla nee na képp ku topp Yàlla ak yonentam, na nga xam ne kat da nga ànd ak ña nga xam ne suñ borom bi defal na leen xéewal ak tawfiq, muy xéewalu gëm Yàlla, xéewalu dem àjjana, nga ànd ak yonenta ya parce que ñoo ci ëpp daraja, ñoo ëpp garaat. Wa siddiqiina ak siddiquuna yi, wa shuhadaau ak shuhadaa yi, wa saalixiina ak saalixiina yi. Kon nii la ba annabiyun, assiddiquun, ashuhadaa, assaalixuun, assaalix, alshahid, assiddiq, annabi. Kon yonente yi ëpp garaat, mu topp Siddiq, mu topp shahid, mu topp saalix. Waaye lu mën a xew rek Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom ñëpp. Bu dee yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag ni mu ko leeralee mooy daa am benn bis yonente bi alayhi salaatu wasalaam yéeg jabalu Uhud. Bi mu yéeg ca jabalu Uhud, mu ànd ak Abu Bakrin Siddiq, ànd ak Omar ibn al-Khattab, ànd ak Usmaan ibn Affan. Bañ yéegee ca kaw jabalu Uhud, jabalu Uhud daa di yëngu, daa di xaw a lox yëngatu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko usbut uhudu fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidaani. Mu ne ko Uhud dalal, dalal, xamal ni kat Nekk na ci sa kaw ab yonent. Gis nga, yonent la tàmbalee, mooy moom Muhammad, ak as-siddiq, muy Abu Bakrin Siddiq, wa shahidaani, ak ñaar ñoo xam ne ay shahid lañ. Sëñ bi, jàngat bu garaaw mi ngi ci wax ji, jàngat bu garaaw a garaaw mi ngi ci wax ji, ci kàdduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga as-siddiq, mu ne ko Siddiq am na ci, shahidaani am na ci, ñaar ñu shahid. Bi jamono bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax loolu, ñoom ñépp ngi dund. Booba kan moo ko wax Abubakar Siddiq du doon shahid? Abubakar fan la faatoo? Ci kaw lalam la tëdd faatu, kon du shahid. Waaye yonent bi ko tuddee ca jotaay ba Siddiq, terewul nag moo leen gën a kawe, moo leen ëpp daraja. Ba ko yonent ba di wax Omar ak Ousmane ñi ngi dund, kan moo ko wax Omar ak Ousmane dañu doon shahid? Omar da doon julli fajar di jiite mbooloo mi, benn saay-saay bu ñuy wax Abu Lu'lu'ata al Majusi jam ko paaka mu shahid. Ousmane Ibnu Affan ñu fekk muy jàng alquranul karim, ñu rey ko mu shahid. Ba yonent ba di wax lii, ku ko wax Omar ak Ousmane shahid la ñu doon, ku ko wax ni ko Abu Bakrin Siddiq du doon shahid moom it. Jàngat bu garaaw la de sëñ bi. La ilaha illallah. Kon as-siddiq moo gën a kawe shahid, waaye nag shahid moo gën a kawe saalix. Ànd ak loolu yëpp nag ñoom ñëpp a baax. Yàlla nañu Yàlla def as-saalixuuna, def ñu sax ash-shuhadaa, boole ñu àggale ñu ca garaatu siddiquuna ya. Kon Yàlla mu ne walladina, waaye ña nga xam ne nag kafaroo, dañoo weddi Yàlla, wa kaddabu, ba noppi nag ñu weddi lànk bi ayatina, ci alquranul karim. Dañoo weddi seen borom tabaraka wa taala ci seeni wax ak ci seeni jëf. Ba noppi alquran diñ leen di leeralal, di leen ko leeralal, ñu weddi ko, lànk ko. Yàlla mu ni ulaika, yooyu gaay, asxaabul jahim, ñoom ñooy waa sawara. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom ak ci lu ni mel. Yàlla nag di indi misaal ci àdduna. Yàlla mu ne i'lamu, na ngeen xam ne annama alxayaatu dunya, nekki dunduk àdduna gii, laibun, am po kese la, la ca gën a bari am po la, wa lahwun, ak caaxaan, fo ak caaxaan. Ñaari baat yu dend la lool te nuroo lool, waaye nag am na ko wuute. Laibun, am pola boo xam ni cër yee koy def, cër yi nekk fay fecc, loolu laib la, fo fowu cër. Di nekk fa di football ba julli jot te julli ji woo, kooku ci laib la bokk. Topp bërëb bi ba julli paase te julli ji woo. Donte li may wax nag dagan na ci ay bu charte yi dajee, football ak yooyu mu bëreeg yëpp dagan na ci bu charte yi dajee, waaye indi charte yi taxumaa jóg, dama bëgg a wax luy laib rek. Dégg nga, di bëre ba julli paase julli ji woo, kooku yaa ngi ci laib. Nekk fay def say mbir mbiraan yoo xam ne sax dagan na ba julli paase wala ba mu nar laa dox sa diggante ak sa borom, kooku yaa ngi ci laib. Waaye bu dee lëhu nag, kooku ci xol bi lay laal. Maanaam yaa ngi toog sa néeg tëdd, defoo dara, foo defoo dara, waaye nag yaa ngi taal sa musique di bànneexu, kooku lëhwu la. Foo defoo dara, waaye nag dem nga ba sa xel nekk ci jigéen, nga bàyyi fi njaboot gi dem ci jabari jàmbur wala yeneen jigéen di mooy Yàlla, kooku yaa ngi ci lëhwu. Toog ba mu yàgg nga ni da ngay génne stress, dem uti sàngara naan, yaa ngi ci lëhwu. Yooyu ci xol bi la. Kon Yàlla mu ni dunduk àdduna gii day laibun, am pola, wa lahwun, ak caaxaan, waaye nag wa zinatun, ak taar. Adduna bi léegi boo ko xoolee taar rek lañuy lañ nit ñi bëgg. Boo jàppoon télé suba ba ngoon, li gën a bari ci la ngay gis mooy tisi sàngam xew na bees, moom mooy nu ñu koy waxee, maanaam mooy bës bi, tisi sàngam, diw sàngam day defar yaram, karaw sàngam, gerefa sàngam, sëfa sàngam, yére sàngam, dàll sàngam, zina. Yooyu rek la ñuy publicité. Nga dugg ci internet bi kazalika, yooyu rek la ñuy publicité. Wa tafaaxurun, ak puukare wante.
Wane ni maa la ëpp nangam. Maanaam jamono ji da ngay xool nit ki day yor ab portable ba mu yàgg ñu ne portable sàngam génn na, mu joxe ba mu yoroon jënd bu bees bi, bu xew bees bi, wa tafaaxur. Waaw, man léegi oto bi ma yoroon dafa màggat, naa ut bu bees, tafaaxur. Yére bi soloon naa ko keroog ba waa ngénte la gis ko, du ma sol boobu tey, tafaaxur. Waaw, mbaxane mi li koy nit ñi di gis bari na, naa ko bàyyi jël beneen, tafaaxur. Waaye nag boo ko teg nit ki nag da nga war a solu sa yére yu rafet, xudu zinatakum inda kulli masjid. Man ngaa sol lu rafet lu baax, waaye nag bul àgg ci tafaaxur, bul àgg ci ni man dama war a wanewu, kii maa ko ëpp alal, lu tax mu sol te soluma ko, lu tax mu dawal oto sàngam te dawaluma ko, lu tax mu yor portable sàngam te yoruma ko, ndax maa ko ëpp alal. Kooku yaa ngi ci tafaaxur. Waaye nag wa takaathurun fil amwaali wal awlaadi, ak di wane ak bari bari le, wa takaathurun ak bari bari le wante fil amwaali ci alal ja, wal awlaadi ak doom ya. Kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg a wan sa morom ne ko maa la ëpp alal, maa la gën a baax liggéey, maa la ëpp sañ-sañ ci réew mi, lu ma bëgg dama koy am. Wa takaathurun fil amwaali wal awlaadi, ak di gën a bari leen te doom. Donte nag jamono ji ñu toll moom nit ñi léegi ñu ci bari bëgguñu doom yu bari, dañ naan man ñaar, ñett, ñeent. Donte nag lislaam bëggee wu ko noonu, waaye kenn ku ci nekk doom ya nga am yaa ngi fexe mu raw sa doomi morom. Yaa ngi xool bu dee borom alal nga, nga ni réew mi gën a baax ci réew yi laa yóbbu samay doom ndax ñu raw yeneen ñi. Boo ko mënul nga ni ci réew mi laa dëkk, naa xool ya gën a baax ma yóbbu fa samay doom. Wa takaathurun fil amwaali wal awlaadi. Waaye nag Yàlla mu ni loolu yépp amul benn njariñ su àndut ak gëm Yàlla ak ragal Yàlla, amul njariñ. Yàlla mu ni lim mel mooy kamathali gaythin, daa mel ne que ab taw bu bari boo xam ni ajabal kuffaara, taw bu bari boo xam ni ajaba yéem na al kuffaara, du yéefar yi de, al kuffaara fii azurraa mooy baykat yi. Kamasali gaythin, dafa mel ni que taw bu bari boo xam ne wàcc na, ñax mi bari, gàncax gi naat, lépp rafet. Ajaba ba mu yéem alkuffaara baykat yi, baykat yépp kontaan bég. Xam nga baykat bu demee ci tool gerte bi fekk tool bi ñuul kukk naat, dañuy kontaan, dañuy bég, dañuy bég lool. Dugub ji bari, ñebbe ji bari, xaal ji naat, dañuy kontaan. Am na benn nettali bu may dégg ci benn góor, nee na daa dem, nee na dafa dem tool ànd ak benn waay, tool gerte bi naat lool, ñuul kukk, rafet lool. Nee na ngelaw li bari muy riir, mu wax ki mu àndal ne ko yaa ngi dégg riir mee? Mu ne ko maa ngi koy dégg kay. Mu ne ko xam nga luy riir? Oto, otoy riir. Maanaam nee na tool bi oto la, bu ko jaayee rek day am oto ndax naat gi mu naat. Kaw nga ko kontaan na, bég na. Loolu mooy ajabal kuffaara nabatuhu, gàncax gi mu rafet lool. Waaye nag Yàlla mu ni summa yahiiju, gannaaw loolu nag gàncax ga lépp lax. Summa yahiiju, topp mu lax. Fa taraahu, nga gis ko musfarran, muy zone. Xam nga ñax mi bu laxee dem yàgg rek day dem ba zone. Summa yakunu, topp mu nekk xutaaman, am mat. Nee na gàncax gi lax na, dugub ji lax, gerte ga lax ak ñebbe ja, ba mu yàgg mu tàmbali zone, maanaam yàqu na, wow na léegi. Ba mu yàgg mu doon am matt, amatul njariñ. Kon baykat bi bëgg na lool ci gàncax gi ak naataay bi, ba mu yàgg rek léegi nag mu daal di lax, wow koŋ, doonu matt. Loolu mooy ak perte nga tudd, kon perte na. Loolu mooy ci àdduna bi loo fi mën a bari bari la, portable yu bari yeeg lépp, bu àndut ak ragal Yàlla da ngay perte, fi nga koy bàyyi. Kër yi lu mu bari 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 rafet lool, bu àndut ak ragal Yàlla fi nga koy bàyyi, te bu ëllëgee da ngay perte dong. Waaye nag Yàlla mu ni wa fil axirati, buñ demee ba ca àllaaxira nag, azabun, am na mbugal, shadidun, bu metti lool, wa magfiratun, waaye nag ak njëggal, min Allahi, gu jóge ci Yàlla, wa ridwanun, ak ngërëm. Léegi Yàlla mu ni àllaaxira mbugal mu metti am na fa ci képp koo xam ni ragalul Yàlla ci àdduna, ci képp koo xam ni sa Li ngay gën a bari lawante mooy alalu àdduna ak puukare ak taar-taari àdduna ak foow ak caaxaan. Nee na kooku yowmal qiyaam adabun shadid, mbugal mu metti moo ko fay xaar. Waaye nag wa magfiratun, ak njéggal. Nee na nag am na ñoo xam ne doonte am nañ ay njuumte ak i bàkkaar, waaye nag seenu góorgóorlu ak seenu njàmbaarte nee na dana tax suñu borom tabaraka wa taala dana leen jéggal seeni bàkkaar. Waaye nag wa ridwaanun, am na ñoo xam ne nag jàmbaar lañ lool, danañ am sax garaatu Yàlla borom bi gërëm leen, dégg nga ko. Waaye nag Yàlla mu ne wamal xayaatu dunya. Gis nga sëñ bi, lu mel ni suñ borom da koy misaal lu baree bare ci alquran, waaye nag misaal mi yépp suñ borom tabaraka wa taala dafa bëgg a wane boppam, waaye bëgg a wane ni lépp ci sun borom tabaraka wa taala lay mujj. Boo demee ci weneen saar, Yàlla mu ni wa tara al arda haamidatan fa ida anzalna alayha almaa ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa annahu yuxyi almawta wa annahu ala kulli cheyin Qadir wa anna alsaata aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fi alqubur. Kon loolu la bëgg a indi. Nee na gàncax da ngay gis suuf si wow koŋ, waaye suñu borom wàccee ndox, suuf si dundaat sax, gàncax gi naat. Waaye na nga xam ne sa borom mooy dëgg, mooy dundal, mooy rey, te it borom bi mën na lépp, borom kàttan la ci lépp. Na nga xam ne nag yowmal qiyaam luy ñëw la, suñu borom dana dekkal mboolem ku nekkoon ci biir bàmmeel yi. Nañ ko bàyyi xel. Yàlla nag mu ne wamal xayaatu dunya, dunduk àdduna gi nekkut illaa lu dul mataaul xuruur. Nee na nekkut lu dul yóbbaluk wore, dunduk wore. Nee na àdduna bi àdduna la boo xam ne day wore, day naxaate. Soo toppee àdduna fàtte àllaaxira, da ngay perte dongu. Soo bàyyiwut xel dara, àdduna dana la nax ci yu rafet yi fi nekk ak yu neex yi fi nekk. Soo ko toppee rek mën na laa wor. Moo tax sëriñ ba ca téere bu ñuy wax Zajrul Qulub ma ngi cay jàngale jàngale mu mag, mu naan: ala daaru dunya daaru nawka wa jiifatun yujazibuha faxdar bi tilka kalibu. Nee na ala, dama ne daaru dunya, kërug àdduna gi, nee na daaru nawka wa jiifatun, nee na dunduk coono la ak médd, dunduk naqar la ak médd. Yujazibuha faxdar bi tilka kalibu. Boo koy tekki nag da ngay njëkk da ngay wax yujazibuha, dana ko xëccoo, kalibu ab xaj, faxdar na nga wattandiku, bi tilka ci kër googu. Nee na médd mi ay tan ak i xaj rek ñooy njëkkante këru àdduna gi, ñi ko xamul. Nee na faxdar bi tilka, na nga ko wattandiku. Mu teg ca mu ni ala innaha daarul gururi faman safa lahu al ayshu falkuduuru minhu aqibu. Nee na dama ni àdduna gii kat kërug waraakon la. Képp koo xam ne nag sellal na dund gi, jàpp ñu dund gi dafa war a neex, da nga war a bégee, da nga war a kontaan. Nee na fal kuduuru aqibu, nee na toroxtànge dong nga lay mujjee yow. Mu teg ca mu ni borom Zajrul Qulub mooy wax de, mu ni ala innama dunya sarabun biqiatin fa yaxsibuhu zaamiya sharaabu minhu yajibu yajubu. Nee na dama ni këru àdduna gi kat dafa mel ne ke pàkkub naanu waay la. Waa ji mar su ko gisee day foog ne naanu waay la, su demee du fa fekk dara. Maanaam boo xooloon tëli bi nga sànni sa bët, day mel ne am ndox moo nekk ci digg tali bi, am déet? Nee na soo yaakaaree ne am ndox la, nga daw ba yegg doo fekk dara. Nee na àdduna noonu la mel, nañu ko bàyyi xel. Moo tax mu ni ilayhi masafatin wa iyaahu lam yajid bi cheyin wa inna alxayna minhu yasibu.
Nee na su ko defee da ngay waaxu ay jéego di daw di dem, te soo àggee doo fekk dara. Su ko defee nag da ngay mujj perte rek, wa da nga xam ni dee moo la cay fekk, da ngay daw ba dee waaye doo am dara. Mu ni la asxaru min haaruuta wa maaruuta qaala daa shafiun li kulli almudnibina minhu xabibu, wala li kulli almudnibina xabibu. Nee na àdduna moo gën a mën a wor ci haaruuta ak maaruuta, ndax kat lii day shafiu li kulli almuznibina moo ko wax, mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fa mujjee nag ca téere ba mu ni, wala boog ci way yi mu ni: alaa xubbuha rasul xataaya jamiuha wa yulqi duna wahral warai labibu. Nee na dama ni bëgg àdduna kat mooy dajale mboolem ñaawtee fi àdduna yépp daal di koy boole gardaajoo ko. Waaye nag wa yulqi duna zahral warai labibu, nee na àdduna ka koy sànni ca gannaaw, nee na mooy borom xel dëgg, mooy sànni àdduna ca gannaaw gannaaw. Mu ni ajuzun farukun fi thiyaabi arubatin gururu duna almaadina qablu ajibu. Nee na ajuzun, nee na àdduna am màggat la, farukun màggat mu kubur moo xam ne dem na bay soox ba yor bant, waaye nag fii thiyaabi arubatin day sol yére jànq, boo ko gisee yére jànq lay sol. Waaye nag mu ne gururu dunal maadina, àdduna ñi mu war ñi wees, qablu ajibu, kum yéemul man de xaw ma lu lay yéem. Loolu mooy àdduna. Way la yu baree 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 bare lépp ci loolu lay wax, waaye naa yem foofu rek ngir leeral ni àdduna dund ko waraakoon la, mataawul xuruur. Yàlla nag daal di changé discours, mu ni saabiqu ila magfirati min rabbikum. Nee na saabiqu, na ngeen njëkkante, ila magfiratin, jëm ci njëggal boo xam ni min rabbikum, ma ngay jógee ci seen borom, wa jannatin, ak àjjana joo xam ne arduha, yaatuwaayu àjjana gi dana toll ne ka ardi samaa'i, dana toll ne yaatuwaayu asamaan, wal ardi, ak suuf. Nee na na ngeen njëkkante ca njëggal goo xam ne mi nga jógee ci seen borom ak àjjana joo xam ne yaatuwaay bi dana yaatoo asamaan ak suuf. Nan la ñuy njëkkantee pour am njëggalu borom bi? Mooy da ngay fexe ba lépp loo xam ni soo ko defee sa borom jéggal la, sa borom bëgg la, sa borom naw la, sa borom boole la ci saalixuuna yi ak siddiquuna yi, nga fexe caa nekk. Loolu mooy njëkkante leen, waaleykum salaam, njëkkante leen ngir am njëggalu borom bi tabaraka wa taala. Dégg nga lu mel nii nag sun borom tabaraka wa taala daf koy wax fu baree baree bare ci alquran. Sëñ bi Yàlla nee na wa saari'u ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi alsamai wal ard
وجنة عرضها السماوات.
Wa jannatin arduha alsamawatu wal ard, waaw góor, uiddat lil muttaqin. Nee na na ngeen njëkkante ngir am njëggal gu jóge ci seen borom boo xam ni ak àjjana joo xam ni yaatuwaayam dana yaatoo ni asamaan ak suuf, uiddat lil muttaqin. Ñan ñooy ñooñu sëñ bi? Lan moo ci topp? Alladina, des gis nga ko ni ñu njëkkantee am njëggal. Nee na ñii la: alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaadimina algayd walaafina an innaas wallahu yuhibbul muxsinin. Nee na niñ koy njëkkantee, niñ koy amee mooy ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, fi sarraai wa darra wal kaadimina al gayz, waaye nag ñuy nëbb seen mer. Gis nga ko loolu ci li ñuy jegee suñu borom ci la bokk. Xam nga mer mënta ñàkk, waaye nit def la loo xam ne war ngaa mer, nga wan na mer mi ba mu jàll, kooku ci li ñuy jegee woo suñu borom tabaraka wa taala ci la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, dinaa ñëw ci laay ji, nee na buñ la tooñee nga mën a fayu ba ñëpp xam ni mën ngaa fayu, waaye nag nga baale. Nee na yowmal qiyaam bu ñëpp taxawee ci kanamu suñ borom, suñ borom da lay wax: diw, óorul ay ni yaa ngi nii, tànnal lu la ci neex nga jël, ma neexalee la ko, ndax ba nga nekk ca àdduna da nga daan jéggale, daan baale, te mënoon ngaa fayu. Kon wal kaazimina al ghayd, wan na mer dañ koy jegee suñ borom tabaraka wa taala. Yàlla mu ni fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah. Su ko defee wal kaazimina al ghayd, lu ci topp wal aafina an innaas. Gis nga ko Ak ñi nga xam dañuy baal nit ñi, dañuy jéggal nit ñi. Mu teg ca mu ni wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla day ku bëgg la ña nga xam ne dañuy rafetal. Dégg nga ko? Kon noonu la ñuy njëkkantee pour am njéggaluk Yàlla ak yërmandeem. Yàlla wax na ci alquran mu ni yuminuuna billahi wal yawmil axir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yusaari'uuna fil xayraat. Ah, waaw kay, am na ulaika min as-salihin. Dégg nga ko? Nee na ulaika min as-salihin, ñeeneen ñooñu mooy ña bokk ca ñu baax ña. Noonu la laaya ji noonu la. Nee na dañu gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, di digle lu baax, di tere lu bon, di njëkkante lu baax. Ñooñu mooy ñu baax ña, ñooñu mooy ñu baax ña. Kon noonu la ñuy njëkkante pour am njëggalu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla mu ne innahum kaanu yusaari'una fi lxayrat wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Nee na ñoom day mooy yonente yu baax ya, dañ daan njëkkante pour am yiw, di ñaan seen borom tabaraka wa taala, di yaakaar li nekk ci seen borom ngir def lu baax, waaye di ragal la nekk ci seen borom ci musiba mbugal, di wattandiku lu bon. Nee na ñooñu day ñu ragal Yàlla la, mooy yonante ya, mooy ñee njëkkante lu baax. Yàlla waxaat ni dañuy rawante pour am njëggalu Yàlla, walladina yu'tawna maa ataw wa qulubuhum wajilatun ila rabbihim annahum ilayhi raji'un. Lu ci topp, ulaika yusaari'una fi lxayrati wa hum laha saabiquun. Nee na ñoom day dañuy joxe la leen Yàlla wërsëgal te duñ ci am benn xol bu naqari, seen xol day tooy, dañuy kontaan ndax xam nañu ca sun borom la ñu delluwaat. Nee na ñooñu day ñu ngi koy def ngir njëkkante lu baax, am yiw bu baax. Ñooñu nag bañ ko defee ca la ñu raw, wa hum laha saabiquun, ca la ñu raw. Yàlla nañu ca Yàlla boole. Kon noonu la ñu njëkkante am yiw. Su ko defee àjjana jooju Yàlla mu ni uiddat, ña ngi ko prépareel lilladina, ñeel ña nga xam ne amanoo, gëm nañu, billahi, ci Yàlla, wa rusulihi, ak yonentam ya. Nee na nag dalika, loolee xam nga yombul de, waaye Yàlla mu ñu loolee fadlullahi, mooy ngëneeluk Yàlla ga sun borom, yutiihi, moo koy jox, man yashaau, ku ko neex. Sëñ bi, àjjana ji ak di def lu baax ak di njëkkante aw yiw, Yàlla muy ngëneelal Yàlla la, moo koy jox ka ko neex. Kan mooy ki neex Yàlla? Mooy ki topp Yàlla ak yonentam, kooku mooy ka neex Yàlla. Ki nekk ci alquranul karim mooy ka neex Yàlla. Yàlla nag ki ko neex rek lay defal lu ko neex de. Yàlla nag ñi bëgg mooy ñu topp Yàlla, mooy ñu ragal Yàlla. Sànq wax naa la wallahu yuhibbul muhsinin, ñooñu mooy ñu neex Yàlla. Wallahu yuhibbul muttaqin, mooy ñu neex Yàlla. Wallahu yuhibbus sabirin, mooy ñu neex Yàlla. Ñu topp Yàlla ak yonentam mooy ñu neex Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul atiu Allaha wa rasulahu fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Kon ñooñu la bëggul, alkafiruna la bëggul. Yàlla nañu Yàlla bëgg, Yàlla nañ bokk ca ña neex Yàlla mu leen di defal xéewal. Nee na wallahu Yàlla zul fadlil azim, borom ngëneel la gu màgg. Wallahu Yàlla zul fadli mooy borom ngëneel ga, al azim, ngëneel gu màgg ga. Yàlla nag teg ca nag muy wax ni na seen xel dal ci lépp lu am, bu leen ragal, bu leen tiit. Nee na maa asaaba, du wàcc, du wàcc mukk. Waaleykum salaam. Min musibatin, ci musiba, fil ardi, ci suuf, wala fi anfusikum, du caagee ne ci seen bopp la musiba ga wàcc, illa fi kitaabin, lu dul mu nekk ci ab téere boo xam ne sun borom tabaraka wa taala bindoon na ko. Maanaam sëñ bi, lépp loo xam ne wàcc na fii ci àdduna, tremblement de terre, kër ga màbb na, kër ga tàkk na, bërëb sàngam amuñu ndox, courant amul, jafe-jafe am na, yooyu yëpp ay musiba la.
Sun borom tabaraka wa taala moo ko bindoon ci ab téere. Nit ki kat faatu na, nit ki accident na tànk ba dagg, nit ki loxo ba dagg na, nit ki daa tëx, kii daa lu, kii amul dara ci àdduna, dafa amul alal, wala kii am na alal, ndax loolu ci musiba yi la bokk. Ñàkk musiba la, am musiba la, benn bu ci nekk am na leeral. Su ko defee loolu yépp Yàlla mu ni dama ko bindoon ci ab téere denc ko, min qabli, lu jiitu, an nabra'aha, ma di ko dogal, ma di ko bind. Nee na lu jiitu may bind musiba googi muy wàcc keroog, fekk na bindoon naa ko ci ab téere lu yàgg yàgg yàgg, denc woon ko lu yàgg, ma denc woon ko. Abdullah ibn Amr ibn al-Aas nee na dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax naan: kataba allahu maqadir alxalaiqi bi 50,000 sanatin. Dégg nga ko? Wala boog ay xadis bi daf ni kataba allahu maqadir alxalaiqi bi 50,000 sanatin qabla xalqi samawati wal ard, wala boog qabla xalqi samawati wal ard bi 50,000 sanatin. Loolu mooy xadis bi sax, noonu la demee. Nee na Yàlla day nee na dégg naa yonentab Yàlla bi mu ni Yàlla bind na dogalu bindee fi yépp lu jiitu muy bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Yàlla bind na li war a xew ci àdduna yépp. Loolu ban xadis moo koy gën a leeralaat? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: inna ahadakum la yajmau xalquhu fi batni ummi. Nee na kenn ci yéen danañu dajale ab mbindam ci biirub yaayam, nee na 40 yawman nutfatan, mu nekk ab toq man niyu. Di dem ci xadis bi, di dem di dem ba mu yàgg mu ni wa subhanallah, wa yunfaxu fihi bi arba'i kalimaat. Nee na danañu dogal ci moom ñeenti mbir. Nee na danañu bind wërsëgam ñaata lay doon ëllëg ci àdduna, ak dundam ñaata lay doon, ñaata la at lay mat, ak day texe wala du texe, ak moom wërsëg laa wax, ak dund gi, ak day texe wala du texe.
بكتب رزقه وأجله وعمله.
Waaw góor, waaye sëñ bi, bi kat bi rizqi, ci bind wërsëgam, wa ajalihi, ak dogal bi mu war a faatu dig ba, wa amalihi, ak liggéeyam fii ci àdduna, wa shaqiyun aw said, wala day texe wala day texee di. Noonu la demee. Kon Yàlla bind na dogali lu jiitu dara di xew. Min qabli an nabra'aha. Nee na inna dalika, naka loolu, yasirun, lu yomb la, ala Allahi, ci Yàlla, lu yomb la ci Yàlla. Kon Yàlla bindoon na àdduna bi lu yàgg, dogal yi bind na ko lu yàgg balaa muy bind asamaan ak suuf. Léegi nag heure sàngam day jot rek mu ni heure bi kat nangam a war a xew, dogal bi wàcc. Comme benn soxna nee na ñun nit ñi daa mel ne que dañoo nekk ci ab kaar jëm bërëb sàngam, maanaam jóge àdduna jëm alaxira. Léegi nag ku àgg ci sa arrêt rek da ngay wàcc, maanaam ku war a dee rek da ngay wàcc, àgg nga sa arrêt. Buñ ko tàggee nit ñu ko diw faatu na, mu ni daa àgg ci arrêt ba rek. Ñun ñi dund yëpp dañoo àggagul sunu arrêt. Bu ñu àggee ci sama arrêt, ñu ne oustaz wàcc na arrêt am, faatu na. Bu ëllëgee keneen ñu ne àgg na arrêt am, wàcc na. Ba kaar bi jeex tàkk, ñu dem ca Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu àtte. Yàlla ñu fekk nag bi ñu wàcc ci arrêt ba, Yàlla ñu fekk ci li neex Yàlla, Yàlla ñu fekk ci tawxid, Yàlla ñu fekk ñuy wax laa ilaha illa allah, ba keroog ñu àgg ci arrêt ba ñu wàcc ak laa ilaha illa allah. Yàlla na ko Yàlla dogal ci ñun ñëpp. Léegi nag Yàlla mu ñu loolu ma def kat dama ko def li kay laa tasaw, ngir ngeen bañ a tiit, ngir ngeen bañ a jàq, ala ma faatakum, ca la nga xam ni daf leen a dafa weesu woon ci yéen. Wala tafraxu, waaye it du ngeen mën a bég di ndamu, bi ma aataakum, ci li leen Yàlla jox. Xam nga sëñ bi, soo gëmee ni Yàlla sun borom Dogal yi mu ngi ko bind bu yàgg, day wàcc rek. Kon bu dara xewee dootoo nekk fi naan ah man kay sawaay bu ma defuloon nangam dara du ma jot. Déedéet, loolu doo ci am problème. Man kay sawaay su ma defuloon lii lii du xew, su ma waxul woon lii lii du xew. Donte dañ koy wax nag, waaye loolu jëru ko, ndax borom bi dogal na dogal yi ba noppi. La fa des mooy nañu gëm Yàlla, gëm dogalam. Sëñ Fall, maanaam gëm dogalub Yàlla day tax nga doon jàmbaar. Sow, maanaam gëm dogalub Yàlla, lu xew nga gëm ni ci suñu borom tabaraka wa taala la jóge, kooku dalay def jàmbaar. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la daan wax yéefar yi. Daf leen daan wax naan leen def leen lu leen neex, mënu leen ci man dara. Xam nga loolu mooy fit, mënu leen ci man dara, lu leen neex def leen, lépp lu ma dal gëm naa ni ci sama borom la jógee. Loolu mooy fit. Loolu Yàlla moo ko gëmloo. Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana. Nee na ko waxal li leen lu dara mënumaa dal lu dul lu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala, ndax suñu borom rek ñu moom, mooy dogal lu ko neex ci jaamam bi. Kon mënu leen ci man dara, faw nu gëm ne dogal yépp ci Yàlla lay jóge. Waaye nag sëñ bi, bu nu wax ni rek ba dey bu demoon Kaolack du daanook moto bi, Yàlla moo ko dogal. Diw dey su demoon ci àll bi xaj ba du ko matt, diw dey su fanaanoon kër ga duñ sàcc xar ma, diw dey loolu Yàlla suñu borom da koo tere képp ku gëm Yàlla. Yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu laa takunu kalladina kafaru wa qaalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kaanu guzzan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu liyajcala allahu dalika xasratan fi qulubihim. Lu ci topp sëñ Sow, wallahu yuxyi wa yumiit wallahu bima taamaluuna basir. Yàlla mu ni ee yéen ñi gëm Yàlla, bu leen mel ni ña nga xam ni dañoo weddi Yàlla. Ñoom day dañuy wax seen mbokk ya naan ku ca génn dem ci àll ba am fa problème wala sax nga dem xare ñu rey la. Ñoom yéefaree dañuy wax naan ñoom de suñ toogoon ci ñun konoon la leen dal du leen dal, buñ toogoon fii ci ñun kon duñu dee, buñ toogoon ci ñun duñ am nangam, nangam du xew. Yàlla nag nee na loolu yéefar yaa koy wax, waaye yéen jullit ñi bu leen ko wax, tere naa leen ko, ndax ñoom ña koy wax day gën a bonloo seen xol rek. Li yaj'ala allahu dalika xasratan fi qulubihim. Waaye na ngeen xam ne nag wallahu yuxyi wa yumiit, Yàlla mooy dundal, Yàlla mooy rey. Fu waay nekk dogalub Yàlla bu waree wàcc ca biir fa mu ko fekk, fa mu ko war a amee la koy amee. Yàlla nee na qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajicihim. Yàlla mu ni su ngeen duggoon seen biiri néeg, tëj néeg ba ba mu dëgër, làqatu ca biir, dugg ca ron lal ya. Yàlla nee na su fekkee da ngaa war a dee ca bërëb sàngam, danaa la luqati fa nga nekk, yóbbu la bërëb sàngam, rey la. Kon bul am benn jaaxle ci lay xew ci àdduna, bul am benn problème ci xew-xew yi àdduna yi, ndax li xew ca sun borom lay jógee tabaraka wa taala. Dégg nga? Te na ngeen xam ne nag gis nga boo gëmee dogalu bi Yàlla, sa borom tabaraka wa taala dafay dalal sa xel, daf lay teg ci siraatal mustaqim. Yàlla nee na maa asaaba min musibatin illa bi idnillah. Lu ci topp, wa man yahdi qalba, subhanallah, wa man yumin billah yahdi qalba. Yàlla mu ne benn dogal du wàcc lu dul ni ci ndigalu sun borom tabaraka wa taala lay wàccee, waaye nag ku gëm ni ci Yàlla lay jógee, yahdi qalba. Wa man yumin billahi yahdi qalba. Ku gëm ni ci Yàlla la jóge, sab xol day naat, day neex, da ngay bég, dara du la metti. Sëriñ bi, yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci xadisu Abdullah Ibnu Abbas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, moo baayam. Xadis bi at-Tirmisi ak Ahmad solo nañ xadis bi. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa woo Abbas benn bis ni ko yaa gulaamu, yaa gulaamu, inni uallimuka kalimatin. Nee na ko yow ndaw li, booy, booy, kaay ma xamal la ay baat yu am solo. Sëñ bi, kaay ma xamal la ay baat yu am solo.
Yu mat a bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn baat la daan wax, nga jàngat ci jàngat yu bari lool te yaatu. Loolu dana feeñ ci xadis bi. Mu ni ko yaa xulaamu, ay yow gone gi. Alxulaam mooy gone gu amagul 18 ans. Mu ni ko yow gone gi, kaay ma xamal la ay mbir. Mu ni ko ihfadillaha yaxfadka. Xoolal loolu ñaari baat la wala ñetti baat. Ihfadillaaha yaxfadka du ñetti baat. Xam nga lu muy tekki? Nee na ko ihfadillah, na nga wattu lépp lu la sa borom tabaraka wa taala digal nga respecté ko, mooy ihfad. Ihfadi salaa, wattul julli, respecté ko lool, toppal Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Waaye nag ihfad xudud allah, na nga wattu ba bul jéggi frontière sa borom tabaraka wa taala, na nga wattu ba bul àgg ci mooy Yàlla. Stop, ihfad, loolu mooy ihfadillah. Fexeel ba bul jël alalu jàmbur, ihfadillah, wattul sa bopp, ihfad, bul jël alalu jàmbur, bul fenal jàmbur bi, mooy ihfad. Lépp ci baatu ihfad la de. Bul jël alalu jàmbur, bul fenal jàmbur, bul jëw jàmbur, bul yàq derub jàmbur bi, bul sosal nit ki, bul weddi Yàlla. Nee na su boobaa ihfadka yaxfadka, kon yaxfadka, nee na kon sa borom tabaraka wa taala dalay wattul boppam, dalay aaral boppam ci lépp luy musiba ak shuruur. Maanaam lii ma la digal boo ci nekkee, sa borom tabaraka wa taala daf lay sàmm ci lépp luy ashar. Ihfadillah yaxfadka. Mu waxaat ko ni ko ihfadillaha tajidhu tujahaka. Beneen ihfadillaha ñëwaat na, nee na ko toppal Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, toppal alquranul karim ak sunna, toppal ndigali sa borom tabaraka wa taala. Nee na su boobaa tajidhu, kon da nga fekk Yàlla tujaahaka, mu nekk ku la saf sap, mu nekk ku la saf sap. Maanaam saa boo nekk ci topp Yàlla, nekk ci topp alquranul karim, jëfe ndigalu sa borom, wattandiku lépp luy ak mooy Yàlla, di sóor sa borom, di ko bàyyi xel, nee na da ngay dem a dem ba sun borom dalay saf sap, da ngay saf Yàlla subhanahu wa taala. Da ngay dem yow ba da ngay yëg sa borom foo nekk. Soo bëggee mooy Yàlla sax, da ngay yëg ni sa borom ak lay gis. Soo bëggee wax lu bon, da ngay yëg ni sa borom ak lay gis. Soo bëggee def lu Yàlla xaramal, da ngay yëg ni sa borom ak lay gis. Te it looy def ci lu nëbb ak ci lu feeñ, da ngay gëm ni sa borom rek nga koy jëflanteel. Ihfadillaha tajidhu tujahak. Lan moo topp ci xadis bi ku ko xam? Mu ne ko waalam, na nga xam ni anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauuka lam yanfauuka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak. Mu ne ko na nga xam ni yow gone gi, xamal ni xeet wi wépp suñu àndoon dajaloo ngir bëgg laa jariñ, nee na mënuñu laa jariñ lu dul loo xam ni sa borom tabaraka wa taala moo ko bindoo ñeel la. Gis nga ko, maa asaaba min musibatin illa bi idnillah, qul la yusibana illa ma kataba allahu lana. Mi ngi ñëw. Mu ne ko xamal ni xeet wi wépp suñu àndoon bëgg laa jariñ, mënuñu laa jariñ lu dul loo xam ne sa borom moo ko bindoon ñeel la. Mu tegaate mu ne ko wala ijtamau ala an yadurruuka lam yadurruuka bi shay illa bi cheyin qad katabahu llahu alayka. Nee na ko ñoom ñëppit bu ñu dajaloo woon bëgg laa lor, mënuñu laa lor mukk lu dul loo xam ne sa borom moo bindoo ne daf laa war a dal. Kon na xel yépp dal ci diggante ak ci suñ diggante ak suñ borom, na dal. Amul dara lu kenn mënal sa morom lu dul li sa borom moo ci ànd. Kon na sa xel dal sëñ bi. Yonent ba teg ca mu ni ko rufiat al aqlaamu wa jaffati suxufu. Nee na ko bindukaay yi ñu doon bindee jóg na, jeex na, waaye nag këyit yaag aliwa ya fendi na, kenn mënatu koo far. Kon na xel dal bu baax sëriñ bi. Maa ngi leen koy bàyyiloo xel, di ko bàyyiloo xel sama bopp. Bu ñu ragal, nañu ragal Yàlla. Xadis bi sax subhanallah dama ci tëb lu bari sëñ bi.
Ba mu ne ko ihfadillaha yaxfadka, ihfadillaha tajidhu tujahaka, daf ni ko ida sa'alta fas'alillah. Nee na ko booy ñaan, ñaanal sa borom tabaraka wa taala, bul ñaan kenn, bul yaakaar kenn. Wa ida staanta, booy sàkku ndimbal, fastain billah, na nga sàkku ndimbal mu jógee ci seen borom. Mu doog a indi nag waalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow dong Yàlla la ni jaamu, la ni yaakaar. Wa iyyaka, yow dong Yàlla, nasta'in, la ni sàkku ndimbal. Wallaay bu ma demoon ci sow mii ni ko sow, kër ga dara nekk fa, teg maa dimbali ci dépense, sow yëkkati 1000 francs may ma. La ma sama borom digal ci loolu mooy naa ko sant moom, gërëm ko, ñaanal ko. Waaye nag dogal bi ca sun borom tabaraka wa taala la jógee. Man na maa ñaan sow 1000, 2000, 3000 ngir faj aajoog njaboot gi, mën naa ne. Waaye nag su ma koy ñaan, su may ñaan njéggal ak yërmande, faalewuma ci sow, ragaluma ci sow. Su may ñaan aaru ak mucc, ragaluma sow, faalewuma sow, Yàlla dong laa ci yaakaar. Mooy wa ida sa'alta fas'alillah. Booy ñaan àjjana, ñaan ko Yàlla. Booy ñaan ñu muccal la ci sawara, ñaanal sa borom mu muccal la ci sawara. Mbugalum bàmmeel, ñaanal sa borom mu muccal la ci. Waaye sow mënu ci dara. Sow de lim man mooy may la 1000 nga def dépense, may la 200 wala mu teg sa kër ga wala dëkk ba, wala may la ab yére. Waaye yee nga xam ne nag borom bee ko jagoo, kooku borom bi dongoo ko man, sow mënu ci dara. Dégg nga ko? Maa ngi leen koy bàyyiloo xel, di ko bàyyiloo xel sama bopp. Yàlla ñu ci Yàlla dimbale te yombalal ñu ko. Léegi nag kon li xew ci seen borom la jógee. Waaye yow mi am alal, wala tafrax, wala tafraxu, bu leen nekk di ndamu bi ma aataakum, ci li leen Yàlla jox. Yow mi gëm ni lépp dogal la, nga am oto, sa morom amul oto, ndax da ngay ñëw di ko jaay ne ko maa la ëpp alal? Déedéet, oto bi ci suñ borom la jógee dong. Ah, ci suñ borom la jógee mu jagleel la ko. Kër gi ci suñ borom la jógee mu jox la ko. Yére bu rafet bi nga sol ci suñ borom la jógee. Am am bi ci suñ borom la jógee. Kon bul ci ndamu, bul ci won kenn ne ko maa la ëpple. Ndax yow mi am tey, ëllëg mën ngaa ñàkk ba ñu di la sarax. Waaye yow mi ñàkk tey, ëllëg mën ngaa dem ba am lool di dimbale waa dëkk bi, waa réew mi. Te loolu gis ngeen ko, gisati ko, dégg ngeen ko, déggati ko. Moo tax ku mel ne que Qaaruuna, Qaaruun borom alal la ju bari, yoroon ay magasin yu bari. Magasin yi, caabi yi koy tëjji bari na bari waay boo xam ne borom kàttan yi bu ñu ko bëggoon a yëkkati duñ ko àttan ndax magasin yu bari. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baga alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa. Lan la ko waa këram yi wax? Id qaala lahu qawmuhu la tafrax, gis nga ko, wala tafraxu, inna Allaha la yuhibbu alfarixin. Ñu koy waar, di ko waar naan ko wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tabgi alfasada fi al ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Ñu ne ko Qaaruun, aywa bul ndamu, Yàlla bëggul ndamu. Li la Yàlla wërsëgal, sàkku ci ngërëmal Yàlla, sàkku ci am alaxira ju rafet ju baax. Waaye nag bul fàtte sa cër. Mën ngaa lekk, mën ngaa naan, mën ngaa noos, waaye bul fàtte Yàlla. Dimbalal nit ñi, liggéeyal alaxira, liggéeyal àjjana. Waaye nag bul yàq, ndax Yàlla bëggul yàq. Lan la leen Qaaruuna wax? Daf ne leen faalewuma leen, alal ji Yàlla mayuma ko, maa ko may sama bopp. Daf ne leen qaala innama utiituhu ala ilmin indi. Maa ko liggéey, sama xam-xama bari ma liggéey ko am ko, du Yàlla de. Yàlla nag daal di tontu ni ko awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'an wa la yusalu an dunubihim almujrimun. Nee na xanaa Qaaruuna mi xamul ne Yàlla alag nañu ko gënoon a bari le te ëppoon ko kattan, ëppoon ko mbooloo. Ah, Waaye nan la mujjeeg suñ borom? Fa xasafna wala topp ci. Bu ko defee nag fa xaraja ala qawmihi fi zinati, day génn nag di ngand ngandaloo, solo yëre yu ngand ya, dàll yu kawe ya, gaañu topp ko dar ko. Fa xaraja ala qawmihi fi zinati. Su ko defee nag ña bëgg àdduna naan ay waay li Qaaruuna am, ay waay su ma ko amoon. Xoolal président bu génnee oto yi dar ko ak motaar yi, ñi bëgg àdduna dañ naan ay waay si lii de su ma ko amoon. Su ko defee nag qaala alladina yuriduna alxayata addunya yaa layta lana misla ma utiya qaaruun innahu la du xazin azim. Ñi bëgg àdduna naan ay waay Yàlla boo ñu mayoon li nga may Qaaruun, ndax Qaaruuna mi kat borom cër la day, ñëpp respecté nañ ko. Waaye nag borom xam-xam ya lan lañ ca teg? Wa qaala alladina utul ilma waylakum thawabullah, waylakum thawabullahi xayrun liman amana wa amila salihan wala yulaqaaha illa sabirun. Borom xam-xam ya xam naan leen waaye yéen a torox, yéen a toskare, payug Yàlla moo jara ñaan, moo jara mébét, payug Yàlla moo gën, moo gën ci ki gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam. Waaye nag muñ kat rek a koy am, muñ leen te góorgóorlu, da ngeen am lim am. Lan la ci suñu borom teg? Fa xasaf naa ñëw, fa xasaf naa bihi wa bi daarihi al ard, ñu daal di koy mabax mabax, mabbu magasin ya, mabbu kër ya, jaay oto ya, jaay téere ya, jaay lépp. Fama kaana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin. Amatul kenn ku koy dimbale, kenn àndatul ak moom, kenn dëratu ko. Ay waay sëñ bi, ñaata njiiti réew ñoo nekkoon fii buñ daan génn, ñaata oto, fanweeri oto, 20 oto, 10 oto topp leen, ministre yi ay oto topp leen, tali bi ñëpp wàcc, sama masque ñëpp ay wàcc, borom moto yi wàcc, borom oto ñànkar yi wàcc, borom sareet yi wàcc, mu dawal oto yi topp ko. Waaye tey jii am na ci ñoo xam ne suñ jaaroon fii doo leen sax xàmmee. Fama kaana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin. Su ko defee nag nga gis ña daan wax naan ay waay su ma amoon lii. Wa asbaxa alladina tamannaw makanahu bil ams yaquluna wayka anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Ñi nga xam ne ñoo doon ñaan naan ay waay sama amoon lii, ñu naan ay waay jile, ay Yàlla, ay Yàlla, nekk Yàlla daal mooy jox ku ko neex te mooy xañ ku ko neex. Lawla an manna Allahu alayna wala déet la xasafa bina wayka annahu la yuflixu alkafirun. Mu ne ay suñu Yàlla joxoon lim jox Qaaruna, kon day nii la ñu Yàlla di def tey. Lu ci topp wala jeex na? Mu ngoog. Tilka daaru al axira najcaluha lilladina laa yuriduna uluwan fi l ard wala fasadan wal aaqibatu lil muttaqin. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon sëñ bi, lu waay mën a am ci àdduna ak nu mën a toll, ñaanal ko Yàlla lewal ko, barkeel ko, tam yokk. Waaye nag bul ñee, bul ñee, ñee sax dëgganul. Xam nga lu jara ñeetaate? Ñu ne la sow dey bis bu jot dana jàng 10 isi bi alquran ak juróom. Ey waaye nga ñee ko, loolu de jar naa ñee. Sow day guddi gi dama koy dégg muy xiyaam rek, loolu de jar naa ñee. Ah, yooyu jar naa ñee. Waaye alal ji jarute ñee, Yàlla koy jox ku ko neex, xañ ko ku ko neex. Góorgóorlu rek te liggéey, li nga war a am da nga ko am, li nga war a jot da nga ko jot, insha allahu taala. Yàlla nañu Yàlla yombalal. Su ko defee Yàlla mu ne wallahu Yàlla laa yuhibbu bëggul kulla muxtaalin, képp koo xam ne day ngand ngandulu fa xuur di wane ak puukare. Yàlla bëggut loolu. Yàlla bëggul kuy ngand ngandalu di wane ni maa mel nii, man maay doomi diw ak diw ak diw ak diw ak diw, maay doomi diw ak diw, sama maam, sama baay, nangam sangam. Déedéet, lan jara ndamoo mooy man maay diw doomi lislaam, ana fulaan ibnul islam, man maay diw doomi lislaam. Mu jeex. Sow Ndar la dëkk, ma dëkk Kawlax, ñoo bokk ndey ak baay.
Nahnu abnaul islam. Ba Ndofane la dëkk, ma dëkk Kawlax, ñoo bokk ndey ak baay. Kazalika ndaw Gambi la dëkk, ñoo bokk ndey ak baay, ndax huwa ibnul islam wa ana ibnul islam. Innama almuminuuna ixwatun. Loolu rek moo am solo, sëriñ bi. Su ko defee mu jeex. Yàlla nee na wala tamshi fil ardi marahan. Déedéet, wala loolu la de, wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Yàlla mu ni bul dox ci suuf si di ngand ngandaloo. Nee na munoo xotti suuf si, ngand ngandaloo di dóor tànk ba xotti suuf si, mënoo ko. Mënoo ngand ngandaloo ba jut ba sut montagne yi. Nee na ndànk rek, mbaa juumuma, damay jaxase rek. Noonu la. Waaw góor, waqsid fi mashik waxdud min sawtik inna ankara al aswaat la sawtu alxamir. Nee na ko waxdud min sawtik, mooy wax waxal ndànk, jërul yuuxu, ndànk rek. Ndax suñ borom nee na boo fi nekkee di yuuxu it, mbaama la dàq yuuxu, te mbaam moo gën a mën a yuuxu, te mbaam mbaam la dong. Mënoo yuuxu ba gën a kawe mbaam yuuxu. Inna ankara al aswaat la sawtul xamir. Dégg nga ko, noonu la. Léegi nag Yàlla mu ni foo fekk ngand ngandalu kat ab na day nay. Foo fekk koo xam ne dafa mën a puukare, dafa mën a garaaw garaaw, dafa mën a ngand ngandalu, ku nay la. Maanaam boo demee ci nga gis télé bi ñu naan diw maye na 1 million ci kaw chaîne ba, ku nay la. Xam nga lu tax ma wax la ko? Ñooñu di def loolu, boo demee ca chaîne ba maye ay millions, damay baatare, maa la may 10 millions, wala ñu toog ci jotaay bi ñu ne ah, kan mooy def ci dëkk bi nangam, nga ni def naa ci une tonne, def naa ci 2 tonnes. Boo ko fekkoon ci këram, ci néegam, ñaare lu ci gën a bari, boo ko ñaanee mun la awma, la ma yoroon lépp joxe naa ko ca mbooloom. Loolu la lay wax, la ma yoroon lépp joxe naa ko ca mbooloom, la ma yoroon lépp jox naa ko waa mbaar ma, la ma yoroon lépp jox naa ko waa jàkka ja, jox naa ko waa armelia. Waaye boo ñëwee ci këram du la jox. Te boo demoon ba ca mbooloo ba ne ko waaw sëñ bi, ku may may fii tonu ciment, day jóg ni man. Moo tax Yàlla mu ni ñaare ñooñu ñu nay la ñu doon. Moo tax Yàlla mu ni alladina mooy ña nga xam ni yabxaluuna dañuy nay, wa yamuruuna ba noppi ñuy digle annaasa nit ñi bil buxli ci nay. Dañuy nay ba noppi di digal nit ci nay. Buñ la gisoon ngay bàyyi sax ñu ne yow sëñ bi, yow waaw waaye foo toll di maye rek, teel sa xaalis bi ñuy jëriñoo defal. Déedéet, ñëpp a jar a defal, bàyyi ko mu defal rek. Ñuy jëriñoo defal kii nga xam ne nangam sangam, kii lim la waxal, kii lim la nangam, bu ko nettali. Diw am na mi ngi defal diw, même diw bu ko saagaa bu ko nettali, bàyyi ko mu def rek, digganteem ak Yàlla la. Dégg nga waa ji lim la fekk waxal, waaw lam wax digganteem ak Yàlla la, man li may def sama diggante ak Yàlla la. Kon boo nayee bul nayloo sa mbokkum jullit, nay nga yemal ci sa bopp, bàyyil nit def. Yàlla nag nee na nga nay ba noppi di nayloo sa mbokkum jullit, nee na bu ko def. Yàlla nag nee na wa man yatawalla, nee na képp ku dumóoyu suñu borom, ku lànk, fa inna Allaha, xamal ni ki Yàlla kat huwa moom alganiyu mooy aji woomal ja, alxamid mooy ka nga xam ni ku mën a sant la, maanaam ku woomal la, mooy Yàlla soxlaalul nit ki dara, Yàlla soxlaalul ñu dara. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquk. Soxlawuñ ci yow dara, ñun ñoo lay jox. Waaye nag wallahu Yàlla alxamid ku mën a sant la, maanaam Yàlla ku ko defal dara mu sant la, ndax loo ko defal mu fay la, du sànq jëfi. Inna Allaha laa yudiu ajra al muhsinin, du sànq jëfi aji rafetal mukk. Kon nu yem ci laaya boobu fu 24, xam naa benn bind moo ci war a des, saar wi jeex insha allahu taala. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole ca ña nga xam ne bu leen defalee wërsëg mu boole ñu ca ña tabe di def te Yàlla tax. Yàlla nañu ci Yàlla boole, Yàlla nañu Yàlla boole ca ñam bëggal boppam, Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ni islaam siraatal mustaqim day leer ci ñoom naññi, te bu amee it Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ñu nangoo topp siraatal mustaqim. Waaye it Yàlla nañu borom bi leeralal nar ak neen ba mu leer ci suñu bopp, te su leeree nañ Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ñu mën koo wattandiko bu baax. Yàlla leen Yàlla may xam-xam, Da ngeen mokkal. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.